Day tàmbalee fii nag leen lu ne mu wax ay farataam ak ay sunnaam te njëkkee julli. Mu ne julli boo toppee al imaamul Xawfi ay farataam 15 lay doon. Ba ca jëkk moo yéene, ndax yéene moom mënta ñàkk ci jenn jëf. Yéene nag mooy nga dogoo julli jullik farata googee ci ràññeel. Bu dee tisbaar nga dogu ci julli tisbaar, bu dee takkusaan noonu, bu dee gee noonu. Jërul nag wax ci làmmiñ, boo dogoo rek ca def ka dal nay doy. Yéene ji nag faaw dafa war a sësaloog allahu akbar bi ngay njëkk a wax. Boo wax ci sam xel ne yéene na maa joox farata sàngam rek, dalal di wax allahu akbar, ñu sësaloo ñoom ñaar. Yéene ji nekk farata, allahu akbar ja nekk farata. Taxawaay ba ngay taxaw di wax allahu akbar jooju itam muy allahu akbar bu njëkk bi nekk farata, nga xam ne su fekkee mën ngaa taxaw julli farata ja nga toog wax allahu akbar door a jóg du baax. Ñeenteelu farata mooy jàng fatiha. Bu dee kenn kuy julli wala ilimaan jay jiite, jàng fatiha farata la ci moom. Bu xasee am ku lay jiite nag moom bu jàngee rek jàngaale na la. Bu sa ilimaan dee biral sax toll ci wax ca kaw, doonte déggoo ko, bu dee ci yoonu Maalik dañuy taamu nga ne pat bañ a wax dara. Bu dee yelu nag ñu sopp ngay wax ci suuf yow itam, ndax sam xel bañ a nekk ci leneen. Juróomeelu farata mooy taxawaayu jàng fatiha. Jàng fatiha day farata, taxaw jàng ko itam di farata. Nga xam ne soo mënoon taxaw ci julli farata gi nga toog nag jàng fatiha bañ a taxaw, julli ga du baax. Juróom-benneel mooy rukkoo. Rukkoo nag boo xasee sëgg rek ba say ténk jege say bëtiwoom rek rukkoo am na, waaye dañoo sopp nag nga jàpp ci bëtiwoom ya bu dëgër. Juróom-ñaareel mooy siggee ca rukkoo ba. Noonu nga sëggee woon rukkoo doo jàll rek sëgg sujjóot, da ngay siggi. Juróom-ñetteel mooy sujjóot ci boppam. Juróom-ñeenteel mooy siggee ca sujjóot ba, ndax benn sujjóot lu mu yàgg-yàgg du ko taxa doon ñaar, kon faaw nga siggee ca booba defaat beneen. Fukkeel bi nag mooy bu amee ku lay jiite ba ngay tàmbalee julli ngay am yéene yi roy ci moom mu jiite la. Dañuy bañ nga tàmbali sa julli bopp rek noonu, gannaaw ba nga dégg jumaa ji liqaam mbaa keneen ñëw di julli fi sa wet, nga jekki-jekki na nga tàmbalee woon daal di wéy ca noonu rek ànd ak kooka. Kon ba ngay tàmbali amoo woon yéene yi roy ca ilimaan joojee, loolu kon du baax. Nde sax boo dikkee rek fekk julli nga daal taxaw ci sàppe si, wala bu dee kenn képp koy julli nga agsi daal taxaw ci ndeyjooram daal di kàbbar, daal nga yéene roy ca moom. Bu amee ku lay jiite nag am na yaar yoo xam ne boo ko ko jëkkee def wala nga defandoo ko ak moom sa julli dal na yàqu. Yaar yooyu mooy allahu akbar tàmbali ak asalaamaaleykum sëlmal noppi ci julli ga. Farata ya ca des nag araam na nga jiitu ko ca, teewul nag boo ko ca jiitoo xaar ko ca ba mu fekk la ca ngir bokk defandoo da nga baaxle. Nde sax boo ko ca jiitoo te xaaroo ko ca ba mu fekk la ca ngeen defandoo sa julli du baax. Dañoo sib itam ngay defandoo ak moom. Dañoo bëgg leen lu ne nga bàyyi mu jiitu la ca nga gaaw fekk ko ca. Fukkeel ak benneel mooy bi ngay tàmbali julli gi nga tàmbalee ko la jiitu mu yéeneeg allahu akbar, teg ca la ca topp muy njàng maag rukkoog siggeeg sujjóot ba na ràkk ba tegaloo, nga jàll nag ba asalaamaaleykum mujj ca. Waaye boo doon julli tàmbalee ko jàng fatiha mbaa nga tàmbalee ko rukkoo mbaa sujjóot du baax, faaw rek nga tegalee nañ war a tegalee. Fukkeel ak ñaareel mooy li ñu wax nga ànd ak ku dal ci foo mën di toll ci julli gi. Booy rukkoo, booy sujjóot, booy siggi, foo tollu daal loo yàkkamti yàkkamti na tekk ba cër yi dal.
Fukkeel ak ñetteel moo di li ñuy wax yemoo. Yemoo mooy jubub cër yi xocc, nga xam ne cër yi dal mën na am te jub ga xocc du am, jub ga xocc itam mën na am te dal ga du am. Lu ci nekk nag farata la. Yemoo mi ngi gën a feeñe ci boo siggee ca rukkoo mbaa nga siggee ca sujjóot, nga dellu ba melaat na nga meloon ba nga sëggagut ca rukkoo ba mbaa ca sujjóot ba. Nga xam ne boo yàkkamtee mbaa nga ñàkk xam ba nga xamee ne ba nga sëggee rukkoo dangaa tàmbalee siggi rek, siggi ba matagut, melagoo na nga meloon ba nga sëggagut, nga daal jàll sujjóot du baax. Ba tey boo sujjóotoon benn yëkkatiku rek te yëkkatiku ba matut daal di gaaw sujjóotaat ba ca des, ba tey du baax. Fukkeel ak ñeenteel moo di wax ga asalaamaaleykum. Wax gi asalaamaaleykum farata la. Fukkeel juróomeel nag mooy ba ngay wax asalaamaaleykum fekk nga toog. Boo yàkkamte woon ba ngay wax asalaamaaleykum yaa ngi jóg dem mbaa yaa ngi tëdd, ndax yàkkamtee tëdd